Salaamaaleykum Sénégal. Waa gars yi, kontaan nañ trop démb, barke Alxuraanu Karim, parce que nii rek la. Gis nga Sénégal, seetaan moo tax mu yàqu nii, ndax jeunesse bii génn démb, bu fekkoon ni ñi ngi daan génn depuis jamonoy Senghor, kon heure bi Sénégal du toll fii mu toll quoi. Donc man de damay rafetlu. Dafa am benn waay ba fekk ma taxaw, mu ne ma: "Yaa ni woon ku ñëwul complice nga." Donc man de ñëw naa. Nga xam ne ñi fa ñëwoon ñëpp du liste moo leen fa indi. Am na kuñ seetaan mu ne moom dund bu seer bee ko fa indi. Donc bu kenn wax ni politiciens yi ñoo fa indi nit ñi, parce que politiciens yi aussi nit lañ, ci Sénégal lañu dëkk, am nañ droit woote. Beneen bi mooy ñun ñëpp mënuñu nekk président, il faut kenn jiitu, ñëpp topp. Que ce soit ñu génn pour Sonko wala ñu génn pour keneen ak keneen, dinañ génn ndax moom, ndax tey jii bu nekkee président, day nekk président 17 millions sénégalais yi. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, barki Alxuraanu Karim. Sénégal lii rek la. Tey ku ne xam na ni seetaan dafa yàgg. Serigne Touba, ma jël ci moom exemple, lan la def tubaab bi ba tubaab bi fekk ko biir dëkkam, génnee ko dëkk bi, tooñ ko ba pare génnee ko? Te pourtant moment bi ñu koy yóbbu, sénégalais yi ñu ëppoon tubaab bi, mais dañoo seetaan yóbbu. Kon seetaan yàgg na ci réew mi, mais nag jeex na le 8 juin 2022. Nii rek la gars yi, bu ñu wootetee manifestation, ñëw leen en masse. Nii lañ mën a def ba méttiwaay dëkk bi jeex fi takk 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 takk, ndax Macky Sall démb nelawul. Voilà. Beneen bi ki des mooy man moomoo doomu dëkk bi, bëgg naa yéen waa Yeewi, yéen waa Wallu, ngeen wootaa beneen manifestation pour France dégage. Ni ñu indee woon drapeau vert jaune rouge yi l'Obélisque démb, ñu yóbbu ko taal drapeau français yi pour France xam ni doyal nañ ci moom, ndax ñoom jàpp nañ ni actuellement Macky Sall géré nañu, ndax lim toogoon ni li amoon dootu fi amati, wax ci télé français fépp. Donc nag ñoom jàpp nañ ni Macky Sall géré nañu ba fi mu toll nii dara dootu fi amati. Ma leen di ñaan ngeen woote waat benn manifestation, ñu taal drapeau France comme ni ko Afrique du Sud defee, Mali defee ko, dëkku Afrique yi nga xamante ne bëgg nañ Afrique bàyyi leen yëpp def ko. Bëgg nañ ngeen woote waat manifestation boobu, France dégage. France jot na mu bàyyi suñu dëkk, mu bàyyi ñu ak li ñu moom. 250 sociétés français defe naa moo nekk Sénégal, ñu fi def chiffre d'affaires 2000 milliards. Orange bokk na ci. Kenn ku ne ci ñun da ngay jënd 2 giga connexion, 4 jours mu jeex. Ñun ñëpp koy dund. Boobu arnaque amul ci àdduna. Tey nga jóge foofu, nga jënd sa crédit, nga woote ko ba mu des 10 francs, ñu la mënatoo koo woote. Bu toogee benn temps, ñoom ñoo koy récupérer waat. Loolu kenn xamul ñaata ñaata milliards la, ndax bu fekkee ne dañoo tëb tëb rek daggandoo 8 millions 700 yi am puce yëpp, ñu daggandoo seen ñaar dërëm ñaar dërëm rek benn at bi wala benn dagg bi rek, xam nga ñaata la ci at bi? 1 milliard 44 millions. Te bul xam ñaata la, ndax chaque jour ak niñ lay daggee. Tey nga woote ba mu des 5 francs, 8 millions yi nga xamante ni ñoo moom, ñoom lañ dagg seen 5 francs 5 francs, 400 millions la. Donc France di ñu nax ay nax yoo xam ni jot na ñu ne ko dégage. Tey bu fekkee ni 8 millions 700 ñoo am Orange, bu néew ba néew 5 millions yi xanaa dinañ am dalal ton, ñu la koy dagg chaque weer 350 yoo xamante ni yow sàkk woo ko. Xam ngeen at bi ñaata la? 2 milliards 100 millions ñu koy dagg par at ci loo xam ne yow sax doo ko demandé. Jot nañu ne France dégage. Tey nga jóge foofu, nga dem Auchan biñ fiy door a ñëw di mepp sénégalais yi ba am leen. La nga daan jëndee 4000 francs ci bitig bi, nga koy jëndee Auchan 600. Léegi ñoo ko tollale. Te 250 sociétés français yi may wax yëpp, état Sénégal mën na koo teg Auchan. Xanaa état lu mu cuune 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 war na mën a installé ay Auchan ci dëkk bi, muy liggéeyal état Sénégal, ñu jël xaalis bi du ko dugalaa ci biir dëkk bi. Tey France ñooy gérer suñu zircon à 90 %. Donc jot na ñu wan àdduna ni Sénégal soxlaatuñu France. Jot na ñu dem l'Obélisque comme ni ñu fa ñëwee woon démb, tal drapeau France. Gis nga France bu bàyyee Sénégal, Sénégal tukki. Tey boo demee dañ naan la France am nañ réserve d'or pendant 50 ans, ñun amuñu 1 kilo.
De réserve, 1 kilo amuñu ko. Boo soxlaa or, da ngay jéggaani, te or boobu yëpp France fii la ko jële. Jot na ñu ne France dégage. Ma bëgg nag te Yàlla tax ngeen woote beneen manifestation pour que France dégage. Guy Marius Sagna, mouvement FRAPP France dégage, loolu moom yéen a koy organiser. Population bi yëpp ñëw, ñu wax France bàyyi ñu. Gars yi, nii kese la, nii rek dong. Barke Alxuraanu Karim, lii ñëw fii démb, lii ñëw fii démb, bu ñu bëggoon taal réew mi, ndax réew mi dina mucc? Donc nag ma leen di wax ni dañuy continuer jàpp, ñu xam ne réew mi ñoo ko moom. Ousmane Sonko bu nekkee président, président ñun ñëpp lay nekk. Ñun ñëpp mënuñoo nekk président, donc il faut mu am ku jiitu, am ñu topp, te ñun pare nañ pour topp. Donc lii rek la, gars yi. Et li tax nag nit ñi duñ ñëw manifestation mooy manifestation, préfet du ko nangu autorisé. Après activistes yi wàcc jàmmaarloog ñoom. Su ma sañoon loolu dañ koy bàyyi, ndax population bi mën a am fit du ñëw manifestation. Tey buñ la gisee ngay jàmmarloo ak policiers yi, di def ak ñoom rapport de force, ñu jàpp la, après yóbbu la 22 heures, ñu bàyyi la. Ñi nga xam ne xamuñu manifestation, buñ gisee rapport de force bi rek, dañ naan: "Yee, man de bëgg naa dem, mais dama ragal ku may dóor wala ku may maas." Su ma sañoon loolu dañ koy bàyyi. Am préfet amul droit interdit manifestation, mais ngir Yàlla, bu interdit manifestation, bu kenn génn, ndax ñu yombal gars yi nga xamante ne ñemewuñu pour ñu ñëw manifestation. Démb manifester nañ, ñibbi nañ ci jàmm. Gars yi dee leen ñëw, incha, ngir Yàlla, ñuy wane suñu mécontentement. Donc vraiment, bii ci des moom, bëgg naa mu nekk contre France quoi. Ñu taal produit France, ñu taal drapeau France pour àdduna yépp xam ni Sénégal buggul France. Donc lii la woon, man ni bàyyi ma génn.